Gaaruwaalante yi mel ni tulle ak màlle lépp ci pib. Am na pib yoo xam ne nag naturelu nag, nañ waxante dëgg. Waa pib lan moo ci indi ay gaaruwaale ak ay statut visé ak ay sànni track? Dëgg du romb nopp. Man sama yoon nekkul ci ñoom ñëpp. Maam Ndiaye sama raq la, su ma ko waree wax dëgg damay jël sama téléphone wax ko dëgg. Su ma ko gisee nii muy def dara, man maam sekkatuma ak moom ay toog di live naan ko defal lii ak lii. Am naa numéro téléphone am. Su ma ko bëggee yedd damay jël sama téléphone ne ko allo. Ndax bi man heure bu ma nekkee ci problème, Maam Ndiaye damay woo mag ji nana nii nana naa. Ah, merci beaucoup sama yaay ajaratu Ndeela Faal. Mais ngir Yàlla bu leen ko fi indilati benn détail. Fii kenn concurrence antew fii kii que ce soit. Loolu ca début ba la woon. Fii ku nekk xam nga ki la ku nekk am nga say fidèle client. Parce que lii raam ci ñag bi la jëm. Te fii lay commencé ci suuf, après day yéeg ci kaw. Man xam naa li ma leen wax. Lii ma gis nii buñ ko gaawul dakkal, fi muy mujjee du baax. Te xam ngeen ne réew mi léegi dafa sévère. Léegi ay demal fii koo plainte, boo demee procureur du la bàyyi nga ñibbi. Te xanaa nag ngeen concentré wu ci seen liggéey wala dara, bu leen nangu kenn koo xam da ngeen koo jël pour mu defal leen mu leen di indil ay détails, parce que souvent détails yi du jóge ci ñoom. Nit mën nga koo defal pub. Man mii ku ma fay dama lay defal pub, man sama yoon ko ci. Ku ñëw fay ma, ma defal la pub. Ba TikTok bi liggéey liggéey la. Fii dañuy taf di ñu saaga, di ñu yàq lu mel di taf suñu parents yeeg lu nekk. Kon fii dara nekk fi gratuit. Ku la liggéey loo na la fay, loolu kenn waxatu ko. Mais nag il faut nit ki nga nekk professionnel. Seen coow yu ci bëri du jóge ci ñoom. Man xam naa li ma wax. Bu jógewul ci entre team yi, mu ngi jóge ci entre kii moo def pub, sànni na track bi. Après coow li xam nga fan lay mujjee? Langalante, ku nekk di gaaralante. Mujj gi ñoom leader yi ku nekk samp sa live, après demalante police bi mel ni tulleeg màlle, jëlante avocat bi, ñu naan téye nañ kii yëg. Après jël nañ kaa kee tëdd tëdd téye nañ ko 3 mois ak 2 mois. Kon arrêté leen lii balaa moo mujj ci ay affaire police. Te ngeen bàyyi dem di tegalante ay vocal. Jaxase baaxul, fen baaxul. Mais fekk ay nit ñuy ànd ngay dem ku ne nga tegalante vocal. Dëkk bi daal wax dëgg Yàlla yonent bi, yéen ñiy ànd am leen seen fulla te ngeen yàgg ànd. Waaye kër goo yendu yóbbu leen police di jël ay vocalu jàmbur, ku ne nga dékkalan ko. Te am na yoo xam ne boo ci génnee dangay toog nga maandu de balaa gën a ñaaw de. Bu dee koo liggéeyal bàyyi fa say vocal, àdduna dafa gudd tànk de. Nit ki dangay professionnel ci ki lay liggéeyal, doo sekk ak moom sax ay yenn wax bañ lay tëyal ay preuve. Loolu daal la am ci lu may wax. Junj nag doy na boroom xel. Développé wu ma, loolu laa amoon ci lu may développé. War nga génn ci level boobu léegi. Xale yi ñëw ci yow sekk ak ñoom liggéey. Comme sa ginnaaw gi yépp ay tërgël la, koo boot mu màtt la, da ngay méfier wu. Bu la benn xale indil benn coow. Xale yi jikkoy caga lañ yor, seen jikko justut. Tey da nga leen di gis fii, suba ñu wan la ginnaaw, nga gisaat leen fee ak fële. Kon concentré wul ci sa liggéey, sa jàmm ji nga nekk ak sa nawle yi, bu la ko dara yàqal. Bu fi làng ak qui que ce soit. Conseil boobu laa am ci lu ma lay jox, te li ma la bëgg a conseiller dinaa la woo téléphone conseiller la ko. Bébé kii tamit ngeen bàyyi ko, Eva Séduction, taalibe sëñ Babacar Sy bi. Wax dëgg Yàlla ku discret la, man gisuma ko ci dara. Mu ngi toog ruqam di liggéey. Bàyyi leen ko mu liggéey liggéeyam. Ñi ko bëgg di jënd ay diwam ñu ngi ñëw ci moom di jënd ay diwam. Dafa noppi nag du wax de, waaye mën naa taal réew mi de. Eva Séduction yor na bal yu mën a taal réew mi de. Kon nag na ku nekk réglé rek toog sa coin balaa gën a ñaaw. Waaw, noppi na nag, mu ngi wax, mu ngi leeb-leebal, mais yor na bal yu mën a taal réew mi nii normal. Kon gaarali na arrêté moom ay xaalisam, ku ko neex mën na koo jël mu sotingal ko. Loolu yoonu kenn nekku ci. Du kenn ku war a toog naan warta jël kii ak kii ak kii. Bu ko neexee jël ku ko neex mu sotingal ko. Nañ waxante dëgg. Mais moom daa yaru, tooñul kenn. Soko nooy stress a ngi noonu.
Sama doom ji Ajaratu Roqee si doo ngay sa yaay ba xare ba naase, du ko cof du ko laal. Imam bu gag yaraax mu gàgganti la. Luy loolu problème bi? Am na droit bu jëlee tubaarikàlla, surtout Alaaji Seex Yirim Numbaan Sekk bi, jàngkat bi ak jabaram, ñu defal ko pip. Problème bi lan la? Wela mal yow mim jëloon fay la nga defal ko pip, waxal ci ay diwam yu baax. Yow tey rusoo koo woon tuun gu ñuul ku dem ci maam nga defal ko pip. Kon léegi kaa bi lan la? Fii kay bu kenn diriger kenn, na ku nekk nekk ci li la saf. Ah, mu jël Mouhamadou Alla Diop mu defal ko pip ak jabaram. Waa loolu tax na ngeen bëgg koo rey. Est-ce que loolu laa la wax lan la? Loolu noonu dara nekku ci. Bu ko neexee jël ku ko neex. Loolu lekk moo loolu. Mais léegi loolu noonu lan la? Bu dee looloo tax ngeen bëgg a di ngeen bëgg a kii, man dëgg rek laay àtte, wax rek te Yàlla tax. Am na droit jël ku ko neex mu defal ko pip. Ah, xaw ma jabaram la, xaw ma ak ku mënti jëlit, waaye defe naa ni tubaarikàlla xale bu góor boobu mu jël yëf yi, tubaarikàlla li ko gën a cukuru cukuru, loolu tamit ci la. Li gën a tax fi mu toll nii yëf yi tubaarikàlla li mel ni mbabar gu tas, loolu ci la. Man nandite laa, li may wax xam naa ko, samay wax dama koy cof, du ma dërale nag, du ma dërale, mais damay cof. Kaa bi lan la? Wela maal? Ah non non, man damaa wax dëgg rek te Yàlla tax. Man coow li laa bëggul, Maam Njaay laa bëggul, bu ko kenn indil coow, bàyyi leen ko mu liggéey. Histoire te qui que ce soit, coow li xam nga fu muy mujjee? Ci bopp Maam Njaay. Ah kay, fii ku am sa règlement de compte lijjantil ko sa bopp. Waa mais coow yoo xam ne dañ koy cof te fi muy mujjee yéen ñëpp xam ngeen ko. Wala boog mbarakata. Ah, mu ngi noonu, loolu laa amoon ci lu may wax. Comme kaala rek bu tegu ci table ji nii, ma ñëwoon rek joxe ci sama ndawtal, wax ci sama xalaat. Ah, wax ci sama xalaat. Ah, damaa wax dëgg. Ku am sa xol lenn, mu ngi noonu. Ñoom ñëpp jotew ma ci kenn lenn, samay ñoom ñëpp ci jàmm laa sekk ak ñoom, mais dëgg nag du romb nopp. Non, man seetaanu ma sax live fu Adamo, barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi, yëguma ni sax ne Adamo live na. Man maa gis rek di seetaan démb ba tey am yu may gis. Mais nag Eva Séduction, ku ko xool xam nga ne kii moom tooñul kenn. Wax dëgg Yàlla, man li ma koy gis muy live sax bariwul, duma ko gis sax muy dugal lu baax. Mais tooñ gi ngeen koy tooñ naan dafa ñaaw ak dafa lii ak dafa laa, mais lan la? Mais bu ñaawee tam am na dignité, mu ngi liggéey liggéeyam, cagatuwul, sàccul, lebut, ñaanul, deful dara. Mais lan la? Nit bindul boppam. Nit ku doon bind sa bopp doo juum. Bàyyi leen tooñ, ñun ñëpp ay jigéen lañ. Sa moroomu jigéen waroo koo tim naan ko dangaa ñaaw. Fii ku nekk am nga sikk boo xamante ne buñ la ko waxoon nga dee. Bindul boppam, bàyyi leen jàmbur. Mais jàpp nit naan ko ay dangaa ñaaw, ay dangaa lii, non, mais loolu baaxul, loolu baaxul. Fii ku nekk am nga sikk boo xamante ne yaa ngi koy nëbb. Waa te mu ngi nekk ci li mu war a nekk, ci réew mi la dëkk, fa la juddoo, fa la yoroo, fa la tekkee, mu ngi jaay ay diwam, mu ngi liggéey, mu ngi nekk ci liggéeyam, mënul coowul, histoireul. Bu ñaawee bindul boppam. Bàyyi leen une deux trois ngeen naan dafa ñaaw, dafa lii ak dafa laa. Loolu rafetul. Ay jigéen lañ, bu kenn yàq business su qui que ce soit, parce que nit tey mënoo koo pibal ne baax na, suba nga bëgg a ñëw nga yàq ay yëfam. Nit ci li muy jariñu, di ci tedd, di ci jox ay nit, di ci fay ay employé, di ci jox dépense, di ci dimbali ay doomu aadama, loolu kenn du ko yàq. Nit mën nga xuloog moom, mais business su jàmbur kenn du ko yàq. Non non, bëgguma injustice, baaxul. Luy loolu? Non, rafetul.
Mu ngi noonu. Kon maa ngi ñëw coupé. Lii laa amoon ci lu ma doon. Demba Thiam LR, Alaaji Moodu Mbollu, maa ngi lay nuyu. Sama yoon nekku ci nag, ci réew mi laa dëkk. Ce qui devient sur la toile, dañ ciy wax ba mu neex. Waxuma vie privée kenn, ci toile bi la xewe. Kon nag am naa droit jël sama libaru mburu sànni ci, wax ci lu ma saf. Waa, mu ngi noonu. Kon maa ngi leen di souhaiter am leen jàmm ak jàmm, parce que daa am fu may dem nii.